Kon gis nga Xadir a ngoog ak Muusa. Xadir def na ñett yu wuute ci sharia. Bi ci njëkk, yàq na gaal ak jàmbur te dañ ko doon yóbbuwaale, te bu ndox ma solo ñoom ñëpp dee. Muy benn, muy benn bu jur ñaar: yàq gaal ak jàmbur gi, boole koog yàq goo xam ne mën naa sabab sol ndox, te gaal bu solee ndox nga ci nekk ñëpp dee. Ñaareel bi, rey na bakkan te kooku reyut kenn, te kim rey tamit mësooragul, bakkan bu set la. Loolu fa wutee ci sharia. Ñeenteel ba, ñetteel ba moom ndimbal la. Fekk na miir buy bëgg a daanu, mu laal ko mu jubbantiku. Loolu xam nga miracle bu rëy la. Ab miir buy bëgg a daanu mat 100 xasabu ci guddu ñaay ci kaw, nga jël sa loxo bu xeebu bi teg ko ca. Xeebu na ci gis-gis waaye xeebu ca Yàlla, ba nga ko ci tegee mu jubbantiku waat. Kon waliyu Yàlla yi mën nañ lu ne. Ana atika bi qabla an yartada ilayka tarfuka la moromam ma defoon. Ku mën a jël gàngu naay gu Balqiis ga indi ko mu daw ay junney junney kilomètre, ku mel noona dëgg-dëgg bu sa morom war naa man lu mel nii. Léegi nag ba mu ko waxee, mu ne ko tey ñi teqali ko. Kon boo amee sëriñ bu mat sëriñ daal nga bëgg a jariñu ci moom, bul ko laaj. Boo ko laajee rek yàqule. Defal li ñu tuddee salbul iraadati rek, rékki ak nem ak nameel ci kanamam, bul bëgg lu dul lum bëgg. Waaye nag boo àndeeg sëriñ bu matul sëriñ te doo ko laaj, fu mu la jubale nga topp ca mel ni xaram yafal mu tabaskee la, mënoo ci dara. Su ko defee kon laaj na ko. Léegi nag boo jëlee yonentu Yàlla Muusaa ngoog, ñett yi mu laaj Xadir yépp dal na ci kawam, ndax ñaareel Yàlla moo baaxoo looy contrôler nit dana fekk mu nattu la nga mos koo def, mbaa mu nattu la nga nar koo def. Xadir a ngi nii rey nit, mu ne ko lu tax ngay rey nit? Aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin, te moom fàtte na ne mos naa rey nit. Fa wakasahu Musa fa qada alayhi. Bi ci tegu Xadir a ngi nii dajji gaal ak jàmbur, Muusa ragal mu sol ndox ña ca nekk dee, fàtte na ne mi ngi nii ba mu juddoo di xale ci lu matut gaal di benn waxande ci la ko yaayam dugal sànni ko ci géej gi, vague ya di ko yóbbu te labut. Waaye Yàlla mi la dugal ci ak waxande ñu sànni la ci géej gi, vague yi di la yóbbu te labuloo, boo duggee ci biir géej nekk ci biir ak gaal jëleewuñ ci lu dul benn xànq, Yàlla ma la musaloon ma le mën na laa musal fii. Ñetteel bi tamit mi ngi ne ko lu tax nga fayeeku payoor? Yaa ngi nii laaj nañ leen añ ñi bañ, lu tax nga fayeeku payoor? Te mi ngi nii moom ci boppam liggéey na na ñaari doomi yonentu Yàlla Suwaybu ya ba mu leen fekkee ñuy bëgg a nandal te ay jigéen lañ, su ko defee mu nandalal leen ñi teel a dem ñibbi. Ñooñu di ko xoo ne ko suñ bàyyi mu ne nga ñëw wuy si ko, inna abi yad'uka lii gisee ak ajra ma saqayta lanaa. Mu ne ko ñun dañuy def, ñun de dañuy liggéeyal nitu Yàlla te duñ ci bëgg benn payoor, mbaa sa baay xuwut ma ngir bëgg maa fay. Mu ne ko kaay wuy si ko rek, te ba mu koy def tamit jubluwut woon kenn fay ko. Waaw, yow nag nga liggéeyal doomi yonantu Yàlla yi bëggoo ko la fay, kii liggéeyal doomi waliyu Yàlla yi nga ne na wut payoor, foo ko teg? Ko tax kon contre baaxul. Looy contrôler nit soo moytu avant ngay contre nit ke mos nga koo def, mbaa boo ko defut bala ngaa génn àdduna da nga ko def. Kon loolu moo dal yonent Yàlla Musaa, ñett yim dal lim jël jubale ko ci Xadir yëpp dal na ci kawam, te moom fàtte woon na ko. Dëkk ba tamit di Antakiya, Alquran dafa wane nañu siis lañ, ndax siis mi ngi xem ci tere ñam sa mbokkam nit. Fa abaw an yudayifuhuma. Boo demee ci Ruuhul Bayaan mu ne bi aaya ji wàccee, yonent bi jàngal ko saaba yi, Alquran di nekk waxambaane wuy daagu ba hegg Antakiya. Waa dëkk ba dañoo def délégation, jël seeni gëléem sëf ci wurus ba mu bëri, ñëw fekk yonent bi toog, ñu ko dañoo fekk ci Alquran genn maanaam.
Baa ñi bëgg nga defal ñu ko taa. Baa benn tomb la bu nekk ci suuf. Dañoo bëgg nga jël tomb ba féetale ko kaw, jël beneen mu wéttali ko rek. Jubluwuñ ci dara nag lu dàq ak siis gi alquran xasee suñuy maam moo ñu métti ne fa abaw. Dañoo bëgg nga defal ñu ko fa ataw rek. Waaye xam naa boo defoon fa ataw tamit doon wax an yu dayifuhuma, xanaa li an yu dayifuhuma. Fa ataw dikk nañ li an yu dayifuhuma ngir ñu gën a leen. Su ko defee kon nag ñu ne mu ne fa ataw, ñu ne defal ñu ko fa ataw te bàyyi fa abaw. Lii ngay seen ci gëléem ci ay wurus lépp ñu jox la ko. Yonentu bi ne leen wa maa ubaddiluhu min tilqaayi nafsi. Kenn du yonentu bi. Mu ne waxi Yàlla man duma ko wattee, nam ñëwee laa koy joxee, lu mu tàng tàng, donte sama kaw la dal ni ki abasa wa tawala, mbaa mu dal sama bàyyi tax ni ki tabat yadaa abi lahab, yooyu yëpp nam ñëwee rek laa koy joxe. Waaye tey bëri nay doomu soxna yoo xam ne soo leen joxee sek ñi sàngi sagab alquran, ñi sàngi sagab sayduna Muhammad. Bëri na doomi soxna yoo xam ne boo leen defalee wiir ma ñi mujj wiire aaya yi ak wiire hadis yi foo xam ne jubluwut fa woon. Kon kuy julli dëgg dëgg doyloo Yàlla, wa maa ubaddiluhu min tilqaayi nafsi. Waaye ab ministre boo xam ne mën naa am duy julli, farataay njàpp sax xamu ko, nga taxaw di ko tagg, di ko tagg, di ko takkal ay maqaama ba mu xam ne yow da ngay kàcc. Ñi lay déglu xam ne da ngay kàcc. Yow ki sa bopp ñu koy xam ne da ngay kàcc. Wala nga jël am njiitam réew di ko takkal ay maqaama, di ko tagg, di ko nangam, lu ne nga jël ko, te yow ma koy wax xam nga ne waxoo dëgg, moom mi ngi koy wax xam ne ne waxoo dëgg, ñi lay déglu xam ne ne waxoo dëgg, te dara taxut lu nga tam àdduna. Lu ko jar? Li la Yàlla defal jaarale ko ci say maam, soo ko gëmee, fonk ko, toppatoo ko, loo bëgg mën na laa wuy si. Kon lii lépp jàngee nañ ko ci aaya ji. Ay doomu soxna dafa war a doyloo. Wax dëgg Yàlla, ku Yàlla may teraanga ju day ni ku la mat baay, mat la nijaay, mat la yaay, sukk ci sa kanam ne tafli ma, balaa xam lu ko lu sedd xolam rek nga ñaan ba tafli ko mu raayoo ko. Te mbedd mi koo fi dajeeg boo ko taflee mu xeex ak yow, lu tax nga may tafli? Ku ne yàgg na koo dégg. Kii nag moom fekk tafli ko xolam du sedd. Booba teraanga ku ko Yàlla defal looy xëccoowati poñetam àdduna mu ñàkk solo mi, ay oto, ay lan, ay kër yu kenn xamul, nañ la ko may ca wedeen ba mbaa ñi may la ko feneen, lu muy jariñ? Tus. Nga jël nit ñi di leen jaay te ñu topp la ngir Yàlla, nga jaay leen ci ay 30 millions, 50 millions, jël lépp dugal ko ci sa poche, bëgg ko dundee, doo wér, da ngay dee. Manta sotti. Doomu aadama dafa foor. Xam nga ñu xataa waxoon na ko, ñii seen yaay ngi leen jur ñu nekk ay gor, kañ ngeen leen jaamloo ba leen bëgg a jaay? Fu ngeen ko teg? Tey nag loolu moo bëri ci ji jamono. Kon Xadira ngoog ak Muusa. Léegi nag mu ne ko danaa la ko firil. Yonentu nee na bu ko laajutoon mën na koo andil lu ëpp 1000 ci ay xikam yoo xam ne bu ñëw gën a yéemu moromam. Waaye laaj gi mu ko laaj nag ferene na ko. Am na ñoo xam ne boo leen laajee rek ñu ferene wu, lu duñ mën a demati. Moom tax kon ñett la ko wax. Léegi nag laaj na ko, xewi na ko, ma ngi koy firi li tax mu def ñett ya. Nga xam ne kii dafa jël mbiram yëpp teg ko ci sharia, kii jël mbiram yëpp def ko ci xaqiqa. Moo tax ñaar yi faw moom ngay mën a doxee, mën a dem. Loolu andi tariqa yi. Boo ca jàppee rek mandi ca rek xam ko. Moo tax Imaamu Malik ne kuy dund ci sariya kese bu àndut ak xaqiqa, mbaa ngay dund ci xaqiqa kese bu àndut ak sariya, mu ne mu jël ñaar ñëpp firi ko ne kuy dund ci sariya bu dundut ak xaqiqa. Moo tax mu ne maanaam wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Mu ne su fekkee da ngay dund sariya kese bu àndut ak xaqiqa, yow da ngay mujj nekk faasi, da ngay mujj nekk maanaam sindiq. Waaw, loo def danga cay gis sa bopp. Soo nekkee xaqiqa di ko dund te maanaam amuloo sariya, sindiq ngeen, ab kàccoor. Soo leen boolee ñoom ñaar nag yaay insaanu kaamil. Maam Xalifa nee na ku mel noonu lañ war a topp. Mu feesoon ci topp, nekk góor ak Yàlla. Moo tax man ko koy firil ne ko waaw, sa unabbiuka bi taawili maa lam tastati alayhi sabran. Ama safinatu, ndaal gaal ga, fa kaanat, nekk na, li masaakin, ñeel ay miskin, 10 ko moomoon. Kenn ku ci nekk jàngoro ji la dal ak ji dal sa morom duñ benn. Dañ koo donnoon ci seen baay. Juróom ñëpp dañoo handicapé woon. Ñeneen maanaam ñu nekkoon ay mbokk. Kii manqué na loxo, kii manqué na tànk, ñeneen ña ñii gumba, ñii patt. Su ko defee nag ñi doonnoo gaal ga ci seen baay. Léegi nag moo tax mu ne ko ama safinatu, ndaal gaal gi, li masaakina, Aji nekk la ñeel ay miskin ñoo xam ne mat nañ 10 ñoo ko moomoon. Léegi nag, léegi ama sa fakkaan li masaakin yaamaluuna, ñu daan liggéey fil baxri, ca géej ga. Gaal gi moo doon seen rësu maal, ca lañ daan dem diggati di ca man di tamit di yóbbu nit ñi, di leen transporter, lu ca ruusee ñi mën caa dund. Su fekk na nag wa kaana nekk na maanaam yaamaluuna fil baxri, fa aratu man namm man Xadir an aibaha, ma ayibal gaal gi. Moo tax ma jël benn xànq xar ko génne ko ci. Su ko defee wa kaana ndax nekkoon na waraahum seen kanam malikun buur boo xam ne xéeféer la, yaaxus dana jàpp kulla safinatin bépp gaal gu wér gu xamul benn ayib xasban ci fëkk, kenn mënu ca dara. Man nag ma ne naa ko ayibal, bu ñëwee rek mu mën leen koo baxee ne bii dafa ayib, du ma ko jël, ñoom ñu mën a continuer di ca liggéey di ca dund. Xanaa lii kay njariñ mënu koo paase. Mu ne ko kon xam nga ne lii njariñ la. Xadir lii la ko wax. Kon gaal gi 10 nit ñoo ko moom, ñu doonnoo ko ci seen baay. Juróom yi ñu ne dañoo handicapé, yeneen juróom yi nag ñooy liggéey ca gaal ga. Su ko defee buñ ñëwee nag ñoom ñi mën koo séddoo. Juróom yëpp dañoo handicapé, yeneen juróom ya ñoom ya'maluna fil bahri. Su ko defee ñi mën koo séddoo. Ñenn ñene déedéet, 10 lañ, waaye 10 yëpp sax dañoo handicapé, xamul kenn ci ñoom lu dul amee nga ayib. Dañoo jëloon gaal ga di ca liggéeyloo xee ñeneen, lu ca ruus ñi man koo jëriñoo. 10 ña kenn ka dafa ngaana, keneen ka dafa patt, keneen ka dafay soox, keneen ka dafa amee jàngoro ju ñu tuddee xuuxaan, keneen kii dafa nekk koo xam ne dafa yore siburu feebaru tàngat boo xam ne du jug ci moom mukk, moo ca gënoon a tuuti nag. Yeneen juróom ya nag, kenn ka dafa gumba, kenn ki tëx, kenn ki muuma, kenn ki paralysé, fa mu toog mënu faa jug, kenn ka nekk dof. Su ko defee nag ñu cay liggéeylu, ñenn ñenn ñoom sax ñoom mujjoon ci sa liggéey di dox diggante géeju Faris gi ak Rome, di ca transporter nit ña, lu ca ruus ñu mën koo séddoo. Te buur bu bon ma nga seen kanam, gaal gu ñëw amul benn ayib mu nangu ko ne lu baax maa ko xeeyoo, boo amee ayib mu delloo ko seeni borom. Xadir ne nag man xam naa loolu te yow xamoo ko, moo tax ma yàq gaal gi def ci ayib, ndax seen buur ba mën leen koo baxee ñu mën caa continuer seen dund. Lii lu ko ëpp njariñ xam na. Mu ne ko kon lii la. Moussa yëngal bopp ne ko iskay li nga def de xam na solo. Lii kay ëppoon naa ñàkk a def, ñàkk a def gi ëpp, waaye def gi moom ëppul. Booba leer na, mu des nag xale bi. Mu ne ko wa amal xulaamu ndaal fero wi bii ma rey, fa kaana nekk na abawaahu ñaari waajuram ya mu'minin di ñaari way gëm. Fa xashinaa ragal nañ an yurhiqahumaa mu togg leen tuxyaanan ak mbewte wa kufran ak kéeféer. Seen baay ak yaay ja jullit lañ, moom xale bii dañ koo tampon tampon kéeféer ci lay dee. Man mi gis naa ko te yow gisoo ko. Te yaayam ak baayam bëgg nañ ko bëgg goo xam ne bu demee ba màgg mën naa dem ba soppi leen def leen ay xéeféer. Te nag su ma ko reyee xale bi dana dem aljaana, baayam ak yaayam dem aljaana, ndax mosóoragut ku mosóoru kenn du ko topp dara. Te baayam ak yaayam tamit Yàlla dana leen wattee ko gën xale bi. Moo tax mu ne ko fa arat naa namu nañ an yubaddilahuma mu wattee leen. Seen borom dana leen wattee ñoom ñaar, dana wattee rabbuhuma seen borom xayran ku gën minu ci xale bi sakaatan ci sell wa aqraba ak ku gën a jege ci xale bi roxman ci yërmande. Kiñ nar a xam moo leen mooy ëpp yërmande kiñ ñàkk. Kiñ nar a am mooy gën a baax, mooy gën a rafet kiñ ñàkk. Te kiñ ñàkk ñàkkuñu ko, dañ dagee ji aljaana ëllëg. Waaye nag kii ni ko baayam ak yaayam bëggee, suñu demee continuer ma ànd ak moom, dana leen soppi ñoom ñaar ñëpp xéeféer, ñu ñëpp dee, ñoom ñett ñëpp dem safara. Est-ce que Xadir tamit wax ko lii, Moussa yëngal te booba ne ko est-ce que nekk ab taalibe bu daanu leer ci kanam sëriñam bu waxee lu yéemu lii de ëppoon naa ñàkk a def nag. Moo tax mu ne wa amal xulaamu ndaal fero wi fa kaana nekk na abawaawu ñaari waajuram yi mu'minayni di ñaar ñu gëm. Te moom xale bi tampon nañ ci moom tampon kéeféer ci lay dee. Te man mi fa xashinaa ragal nañ an yurhiqahuma mu togg leen ñoom ñaar tuxyaanan ak mbewte wa kufran ak kéeféer. Fa arad naa namu nañ an yubaddilahuma mu wattee leen rabbuhuma seen borom xayran ku gën minu ca moom sakaatan ci sell, sakaatan ci mbaax, sakaatan ci ragal Yàlla. Wa aqraba ku gën a jege Ci moom tamit mu xasaf ko roxman ci yërmande. Lii lu ko gën xam na. Mu ne ko miir bi nag moo ci des. Mu ne ko wa amal jidaaru daal miir bi fa kaana nekk na li xulaamayni ñeel ñaari fero yatiimayni ñoo xam ne ñaari jirim lañ fil madinati nekk ci dëkk bii ti Antakiya. Wa kaana nekk na taxtahoo faroon maanaam miir ba kansun ndàmbu ci wurus ak xaalis lahuma ñeel xale bi, maanaam ñeel ñaari jirim yooyu. Wa kaana nekk na abuhuma seen maam, waaye seen baay la ko tuddee, waaye maam la ca namu, saalihan di ku baax. Fa araada namu na rabbuka sa borom an yabluqaa ñu jot ñoom ñaar ñile asudduhuma seen dayob kartan wa yastaxrijaa ñi mën a génnee kansahuma seen ndàmb la rahmatan muy yërmande mi rabbika gu bàyyi ko sa borom. Wa maa faaltuhu defuma ko, lii lépp ma def muy xar gaal gaag rey xale beeg jubbanti miir bi xan amri sama coobare. Zalika loolu daal taawilu maa lam tastatia mooy firéem li nga xam ne mënoo muñ xale ci moom mu àttanuloo kon xale ci moom sabran ci muñ. Taawilu maa mooy firéem la nga xam ne lam tastati attantiloo xale ci moom sabran ci muñ de. Lii daal mooy wax ji. Kon gis nga ko ñett yaa ngoog buy ñett yu ama am solo yoo xam ne ñàkk gaa def mooy bàkkaar, waaye def ga bàkkaar nekkut ca. Mu ne ko miir bi ma jubbanti, trésor bu mag la, bu doon léegi nga ne banque la. Lim ëmb ci alal dafa ñeexal ñaari jirim. Seen baay defal leen ko fi, te seen baay ne buñ màggee lii mooy màndarga mi ñi mën a ñëw dindi ko jëriñoo xalal ja. Te bu ma ko bàyyi woon mu daanu rek, màndarga mañ doon xàmmee fañ leen dencal xalal ja dana effacé wu, duñ ko xamante, loola yàqu. Seen baay nag dafa nekkoon di ku baax, ñu ne du wut seen baay sax dëgg-dëgg, waaye seen maam la. Kon nag liggéeyal nitu yàlla lu baax a baax la. Boo ñu ne ñi seen baay la mubashara, ñenn ñi ne déedéet seen maam la. Seen du seen maam sax, du seen maam mataari matar, waaye seen juróom-ñaareeli maam la. Ñenn ñi ne seen fukkeeli maam la. Ñi ko daan tuddee Kaasixan. Nga xam ne kon nag dëgg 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 seen yaay tuddoon Duniyaa. Kon liggéeyal nitu yàlla lu mënta maye xamut. Moo tax Xadir takk ndigam la dem di liggéeyal nitu yàlla. Kii tey lii la ci jëlee. Gis nga ba tey ñetti fexal la indi. Ba muy commencé dafa ne fa aradtu, muy fexal ak faayil, dama namu. Ñu demaat ba ci kanam mu ne fa arat naa. Ñu demaat ba ci kanam mu ne fa araada. Ñu ne fa aradtu an aibaha moo tax, ndax comme dafa ne damaa namm pour ayibal ko. Lu bon toujours da nga koy askane sa bopp, lu baax nga askane ko yàlla. Li yonentu yàlla Ibrahima defoon rek moom la def. Ibrahima ne wa ida maritu fa huwa yashfini, su ma feebaree. Waxul ne fa ida amradani. Yàlla mooy feebarloo, waaye feebar nag comme ku mën a dal dafa am ci lu loo def loo warutoon a def ba mu dal la, mu jël loola askane ko boppam ne wa ida maritu. Waaye nag boo gisee tamit mu ne wa arad naa, moom dugal na boppam mel ni moog yàlla ñoo fa nekk di namu. Boo gisee mu waxee noona, lu baax am na ca, lu bon am na ca, mu jël lu baax la askane ko yàlla, lu bon la mu askane ko boppam. Moo tax mu jël ne buñ nammee. Bii nag léppam lu baax la. Màggal leen, ñi màgg jël seen alal dem jëriñoo ko, lu baax la, mu jël génnee boppam jox ko yàlla. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma. Kon yooyu yëpp boo demee ci tafsiru ruuxul bayaan ak ruuxul maani moo lay indil sew-sew yooyu ci alquran. Léegi nag xisa bu mujj bi mooy Zul Qarnayni ak Yaajuuja ak Maajuuja, moom lay wax si nii. Zul Qarnayni moom lañ daan wax Askandar, waaye nag askandar yi ñaar lañ: askandar mu mag ak al askandar mu ndaw. Askandar mi nga xam ne nag mooy mu ndaw mi moo nekkoon ci diggante yonentu yàlla Muusa, yonentu yàlla kon Isa ak Sayduna Muhammad. Askandar mu mag ma nag mooy Zul Qarnayni mii, moom ci diine yonentu yàlla Ibrahima la nekkoon. Moom moo mag, moom lañ daan wax Askandar. Boo demee ci mu arixuuna yi dañ ne Askandar la tuddoon, di doomi Fayla bis. Moom dañ ne romain la, nekkoon taalibeeb Arsasatalis, Arsatatalis, philosophe bu mag boobu di waa Grec. Askandar mi ab taalibeem la, miñ daan tuddee muallimul awwal, jàngalekat bu mag bi nga xam ne école falsafa ci moom la ballee. Su ko defee nag, nga xam ne falsafa bi ngeen xam ci ummatul islamiya ci moom la tasaarooxee. Waaye moom mii di Askandar nag njëkk milaadiye la, ci 330 ci lay gane si àdduna. Mi ngi bokk ci ahlu Maqduniya. Maqduniya la bokk. Mooy kii doon xeex ak waa Perse yi, waa Furs yi, ba not leen seen nguur ga, not buur ba, takk doomam ja, tukki jëm Hind, xeex ak ñoom, dem Égypte, xeex ak ñoom, tabax foofa nag benn statue bu mag, ñu di ko tuddee al Askandariyatu. Ba tax ñu ko tuddee Askandariya ca Misra, ku dem da nga ko gis. Moo tax xamuñ ci histoire buur boo xam ne dafa ñëw, mbooleem buur yim fi nekkoon yëpp mu alag leen ci alam bi, ci diggante penkook sowu, mujj xilif àdduna, ku dul moom mii lañ ci xam. Moo tax bokk na ci ñeent ñi mos a moom àdduna bi, ñaar ña jullit lañ, ñaar ña xéeféer lañ. Moom Askandar mi di Zul Qarnayni ak su yonentu Yàlla Suleymaan, ñoom ñaar ñoo jullit. Kële nag mooy maanaam Buxtu Nasar mi ngeen xam, di buur bu bon boobu, ak Namruus moomu tamit daje woon ak yonentu Yàlla Ibrahima. Ñeenti ñi ba àdduna sosoo ba léegi ñoo ko mos a moom. Boo demee ca Abu Rayhaan al Barnu yi, moom xam-xamam dafa màccoon ci astronomie, astronome la. Mu def ci benn téere bu ñu tuddee al athaarul baaqiya anil qurunil xaaliya. Moom dafa ne al Askandar mi nekkut romain, mais mi ngi bokk ci Bani Himyar. Turam moo doon Aboubacar, lu moo doon turam. Dafa laxasoon ànd ak soldaaram ya jëm ba ca tefesu géej ga. Su ko defee mu romb foofa Tunus ak Marrakech ak yu mel noona, mu not leen, tabax Ifriqiya gi ñu ne moo ko tabax, tuddee ko alqaaratu. Yëpp mu jël ko tuddee ko ci turam. Daa moo tax benn shaa'ir bu bokk ci Bani Himyar doona bàkku ak beneen moromam shaa'iram di ko xamal ne ko Zul Qarnayni ci ñun la bokk, ne qad kaana Zul Qarnayni jaddi musliman malikan tadiinu lahul muluku wa tasjudu, balagal mashariqa wal maghariba yabtaghi asbaaba mulkin min karimin murshidi. Lii benn shaa'ir bu bokk ci Bani Himyar, ci la Imrul Xaysi bokk, moo ko waxoon, muy tekki ne daal moom ci Bani Himyar la bokk, mais bokku ci waa Rom. Lii tegtal tamit ne ci Bani Himyar la. Himyar yi ne ñoom la ñuy askanele ay azwa, ku ca bokk dañuy wax zu nangam, Zul Qarnayni, Zul Kifli, zu nangam, ñooñu lañ leen di wax. Moo tax al azwa ñoom lañ ko xamee ci Bani du Himyar, doona walis bilaadu Yunaan. Waa Grec yi xamuñ leen ci baatabu zu. Bu ko defee dawlatul Himyar yi gi nga xam ne moo xatte ci 110 ci la doon xatte ba ci jamono 200, ci foofu fitra boobu ci la Zul Qarnayni gane si àdduna. Zul Qarnayni mii nag ku yéeme la, moo dem ba fa jant ba di fenkee mu fekk fa aw nit, dem ba fa jant ba di soxee mu fekk fa aw nit. Mu départ tamit ñëw ba ca fii nga xam ne tey mooy ma Mongol yi. Mongol yi ñoom la ñuy wax waa Yaajuuja ak Maajuuja. Su ko defee foofa nag ñëw fekk ñu nekk nit ñu bon, ñu yàq luñ am, ñooñu yàq ko. Mu ne nag dañoo bëgg mu defal leen benn sadd, dafa leen benn miir bu yëkkati ko ba duñ ko mën a traverse, duñ ko mën a bëtt. Miir ba nag lu gudd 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 la ci lu ko war a mën a traverse. Dox ba rek boo jëloon di ko dox dana la yóbbu doxab 100 saa ak 50 diggante ñaari doj ya. Boo ko jëlee 100 farsaq la, ma farsaq bu nekk benn waxtu lañ koy dox su ko ak genn wàll. Kon masiratu ba rek boo ko doon jël diggante miir bi nga koy dox noonu gudd ñaay ba Da lay jox 150 ci saa. Loola nag boo ko doon calculer ñaar, maanaam 12 fan lay doon ak genn wàll, ci lañ koy mën a dox masaafatu ba. Foofa nag ma nga ca maanaam Yaajuuja Maajuuja dañu maanaam daal soriwut suufu Turk. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Atlus, ñu koy wax Atlusul Quran, danga fa dana la wax tabaarakallaahu suñu gaa yooyu di Yaajuuja ak Maajuuja ak asxaabul kahfi mii nga xam ne boo demee seen xuntuma ma ngi ca diggante frontière yi Suuriya ak maanaam Turc. Ba ma demee fële Turquie, maa ngi doon am yitte dem foofa pour visiter place ba, waaye moom ci réewu Turquie maanaam fa la nekk. Su ko defee Yaajuuja ak Maajuuja gi nag moom seen sadd ba moom tabaarakallaahu foofa lay nekk ca wetu Égypte, ca wetu maanaam ca fa wàll ak maanaam Turki ga. Ñooñ nag ñii ni diggante ñoom, ndax seen nit ñi ak seen cosaan ay turkien lañ, tax li ñuy wax kenn du ko mën a xam, gaawu ñoo xam dégg te seen wax neexut a dégg. Ay turki lañ. Tax yonent bi daana wax ne na ngeen bàyyi waa Turki yi fekk ña ngi leen di bàyyi. Bis bu ngeen su songee waa Turki rek dootu leen amati jàmm ak taraak yi. Benn bis yonent bi mos naa toog ba ci yàgg mu ne toskere ñeel na arab yi. Hee, mu ne toskere ñeel na arab yi. Moom moo daan wax ne utruku turk maa tarakukum fa inna allaha yuslibu ummati dawlataha banu qantuura. Waaye Turki mën nañu tukkal àdduna. Moo tax ndeysaanam ci jamonoy Bani Abbas ñoo génnoon moñete ñëw moñete su mëdd boobu. Ci jamono jawtu Abbas lañ ñëw, ñoom turquie yi ñëw màbbu mëdd ba, mokkal maanaam nguuru arab yi. Fekk yonentu yàgg naa wax ne waylu lil arab min charin qad iqtaraba, qad iqtaraba fathu radmi yaa juuja wa maa juuja. Ba mu ko waxee soxnaam sa hee Saynabu ne ko waaw, ndax Sayna bintu Jaxsi ne ko ndax danañ ñu xalak te fekk anuhlak wa fiina saalihun? Yonentu bi ne ko waaw waaw, isaa kasural xabus. Ba Buxaari yi moon di hadis bi. Suñ demee ba lu bon bëri fokk yàlla xalak leen, njaaloo bëri, sàcc bëri, tiriyan bëri, kon ñu baax ña yàlla dootu leen ruseeti ci ñoom, dañ leen di xalak. Kon Yaajuuj ak Maajuuj ay xabaayil lañ rek, ay famille lañ, ay giir lañ ci Turquie, ay giir lañ ci Siin, ay giir lañ ci waa Rusiya yi. Nekk ni ñoo xam ne yàq rek mooy seen mbir. Ñoo ñëw moñete dawlatul arab diirab ko coloniser leen lu mat 700 xat. Xam nga yaa ngi doon dégg dawlatul osmaniya ci Turquie. Ba boo demee tey ci seen musée ba, seen osmani yooye ñi la koy wan. Fa lañ demee tey dem ba Makka sàcc jël Kaaba ga, buntu ba ak xajarul aswad ak lañ ca jël, dem ba Madinatul Munawwara ak buntu yooyaak luñ ca mën a sàcc lépp ñu jël ko. Not nañ arab yi yóbbu ko foofa def ko seen musée ba. Dem naa ba tiim ko, da nga fa fekk tamponné bi yonantu ba, da nga fa fekk jaaroob Sayduna Muhammad, da nga fa fekk ab bëñam, da nga fa fekk yeneen ak yeneen ci yu bëri, da nga fa fekk robbab Sayyidatuna Fatima. Jamono yooyu ñu coloniser leen, colonisation bi diire la 700 at ci lañ yoo xam ne ñoom ñoo not arab yi. Te Turki ñu dara def attention la, ñu dara ragal lañ. Su ko defee kon Zul Qarnayni lay wax si noonu. Moo tax mu ne Zul Qarnayni moom lay wax si. Yàlla di wax ne wa fàttalikul, wala mu ne xul waxal yow yonantu bi ne wa yasalunaka danañu laaj la yow yonantu bi an Zul Qarnayni, ci Zul Qarnayni. Mooy ñetteelu question bi nga xam ne yowoon yi ñoo leen ko jox pour ñu ñëw laaj ko yonantu bi, muy al Askandar. Xul wax leen ne sa at lu xal si naa jàngatal aleykum ci yéen minhu ca mbiram zikran ak xibaar. Innaa naka ñun yàlla ma ngi koy jàngatal. Makkan naa ñoo dëgëral la woo ñeel ko fil ardi ci suuf. Wa aataynaahu jox nañ ko min kulli shay'in ci lépp lëf ci lu mu haajowoo sababan yoon wu ko yóbbu ci nammeelam. Fa atbaa topp na sababan yoon woowa jëm wàllu Sowu. Hatta ida balaqa, ba mu jot, maghriba shamsi, te sowu waayu jant ba, mu ñëw fekk jant ba di so. Wajadaha, fekk na ko, taxrubu, ma ngay so, fii aynin, ci jëmmi tàngoor, xami atin, boo xam ne bu tàng jër la, mel ni ban bu ñuul kok. Mu gis ko. Ba mu demee nag, wajada, fekk na, indaha, foofa, xawman, aw nit ñoo xam ne ay xéeféer lañ. Xul naa, ñu ne, yaa zal qarnayni, hee yow zal qarnayni, maanaam ci waxyu ilham la, imma benn an tu'aziba, nga mbugal ci ñoom, wa imma benn an tattaxisa, nga jàpp, fii ca ñoom, xusnan, jar-jar, nga jàpp leen ak njafeel. Xaala, mu ne, amma man daal, képp koo xam ne xalama tooñ na ci bokkaale, fa sawfa nu'azibuhu, xalis nañ koo mbugal ci ray ko, summa yuraddu, topp def na delloo ko, ilaa rabbihi, jëm ci boromam. Bu fa demee tamit, fa yu'azibuhu, dana mu mbugal ko, azaban, mbugal, nukkuran, mu tar. Wa amma man daal, képp koo xam ne amana, gëm na, wa amila, mu jëf, saalihan, jëf ju xiw, fa lahu, aji nekk la ñeel ko, jasaawul xusna, fay ak aljana, fa lay dem ëllëg, fa lañ koy tàbbal. Wa sa naqulu, xal si nañoo wax, la ñeel ko, min amrinaa, suñ mbir, wax joo xam ne yusran, du jàppandi lay doon. Su ma baa su ma topp topp na, maanaam su ma tabaa topp topp na sababan, yoon wu ko yóbbu ci nammeelam, mu jublu nag maanaam fenku, penk. Ba mu demee, hatta iza balaqa, ba mu jot, matli'a shamsi, fenku waayu jant ba, bu wajadaha, fekk na jant ba, tatloo, ma ngay fenk, xalaa qawmin, ci nit, mooy tubaab ya, lam naj'al, defun, lahum, ñeexal leen, min duniha, fu ko xees, maanaam sitran, koddaay. Ñoom de xamuñu seen tabax ya xattanut suuf, maanaam seen suuf ba xattanut tabax, dëkkuñ ci ay pax rek lañ nekk, du ñu sol yére. Yàlla nag ne kadhalika, mbir mii ñu wax de, wa qad ahatnaa, peeg nañ, mi maa la day la nekk fa moom Sul Qarnayni xubran ci xam. Su ma tabaa topp topp na sababan, yoon wu ko yóbbu ci nammeelam, hatta iza balaqa, ba mu jot, bayna saddayni, ca diggante ñaari doj yu mag yooya nekk ca frontière Turquie ak Suuriya, wajada, fekk na, min doonihimaa, ci seen kanam, xawman, nit ñoo xam ne laa yakaaduuna, xawuñ, yafqahuuna, di dégg, xawlan, wax, mooy mongol yi la ñuy làkk, parce que kenn xamu ko. Xaaloo, ñu ne ko, yaa zal qarnayni, hee yow zal qarnayni, inna yaajuuja, naal yaajuuja, wa maajuuja ak maajuuja, ñoom ñii de, mufsiduuna, way yàq lañ, fil ardi, ci suuf, ay tooñkat lañ, lu ñu xam ñu yàq ko. Fa hal naj'al, ndax duñu def, laka, ñeexal la, xarjan, galak, su ko defee, ala an taj'ala, ci nga def, baynanaa, suñ diggante, wa baynahum, ak seen diggante, saddan, miir bu ñuy digale. Xaala, ko xam fulla la, mu ne moom Zul Qarnayni ne maa la nga xam ne makka nii jekkaloo na ma ko fii ci moom rabbi, sama borom, xayrun, moo gën, maanaam ngeen galak gi ngeen may jox, bëgguma ko ma nger, doomu soxna laa, doomu soxna waruñ baru nangu ku ko nger. Li ma leen di laaj daal, fa a'inuuni, dimbali leen ma rek, bi quwwatin, ci kartan gu may sàkku, ngeen daal soppeeku ay mineebar, jàppale ma ci liggéey bi. Aj'al, danaa def, baynakum, seen diggante, wa baynahum, ak seen diggante ñoom, radman, miir boo xam ne bu leen di digale lay doon, bu am doole. Aatooni, andil leen ma rek, zubural hadiidi, maanaam kem ay doj. Su ko defee andil leen ma, maanaam subural hadiidi, ruyëg, maanaam weñ gu ñuul, andil leen ma ko. Mu nekk ñu indi matt ànd ak këriñ di ko tàngal. Hatta iza saawaya, ba ñu xemoo, bayna sadafayni, ci diggante ñaari, maanaam mëdd ya. Qaala, mu ne, unfuxu, wal leen, ñi wal. Hatta iza ja'alahu, ba mu def weñ ga, naaran, mu mel ni safara. Qaala, mu ne, aatooni, andil leen ma, ko defee lu mel ni godron, ufriq, ma tuur, alayhi, ci moom, xitran, godron bi. Ñu andil ko përëm bu ñu ruyal, muy jël di sotti, mu mel ni godron, mu ko koy kolee nag. Fa mastataawu, attanuñ ñoom Yaajuuja ak Maajuuja, an yazharuhu, ñu traversé ko. Wa mastataawu, attanuñ, lahu, ñel ko, naqaban, ci bënn ngir dëgëraay ga, ndax lim ko liggéeyee. Qaala Zul Qarnayni ne, haza, madd gile nga xam ne def naa ko, rahmatun, yërmande la, min rabbi, waaye sama borom, xéewal la. Fa iza jaa, bu dikkee nag, wa'du rabbi, dëgg la sama borom, ja'alahu, dana def ko dakkan, muy luñ mokkal. Wa kaana, nekk na, wa'du rabbi, dëgg la sama borom, ci seen ak génn, xaqan, nekk loo xam ne du dëggu la. Wa taraknaa, ba bàyyi nañ, ba'dahum, lenn ke ñoom, yawma izin, bisab keroog, yamuuju, ña ngay wëndeelu, maanaam fii ba'din, ci lenn, yamuuju, ña ngay jaxasoo, fii ba'din, ci lenn, ngir rek seen bëri ga di wëndeelu laan ci bi mel ni gétt ak nag. Wa nufixa, waleef, fi suuri, ca bufta ba. Buñ ko walee nag, boo xam ne waleef na fi suuri, ca bufta ba, te mooy bu àdduna bu war a tukki. Fa jamaanaahum, danañ dajale leen ñoom mbooleem mbindeef yi ci benn place, jamaan ak mbool ak daje. Wa aradnaa, ñu jegeel, jahannama, safara, yawma izin, bisab keroog, lil kaafiriina, ñeel xéeféer yi, ardan, ak jegeel. Allazina, mooy ñi nga xam ne kaana, nekk na, Ayunuhum, seen bët ya, fii xitaayin, di nekk ci muuraay, xan zikri, walis tudduma, walis fàttaliku ma. Wa kaanu, nekkoon nañ, laa yastati'uuna, attañtit, samaan ak dégg, ba tax duñ gëm. Loolu kon la Zul Qarnayni wax. Zul Qarnayni ngoog ak ñaari liggéey yu am solo yi mu def. Départ na moom, dema dema dem ba fay jant bi di soyee, ndax Yàlla moo ko mayoon ngelaw loo xam ne moo ko yóbbu fu mu bëgg a dem, comme ni mu ko mayee woon yonentu Yàlla Suleymaan. Fu mu bëgg a dem rek, ngelaw li yóbbu ko. Moom mu topp yoon wa, tabaarakallaahu, ba dem a dem ba fay jant ba di fenkee, mu fekk fa aw nit. Fekk jant bi fi muy fenkee ci gis-gisab nit daal, ci li nit mën a gis la de, waaye duwul nam demee sax. Fa mel ni dafa tàng jir, ñuul kok. Su ko defee nag, mu fekk foofa am na ñu dëkkee foofa, ñoo xamee ne nii boo demee ca Jalaal, maa ngi leen di tudd ni seen mbir demee noona. Su ko defee, ba mu demee foofa, fi nga xamee ne nii fa lay jant ba di soyee, mu fekk fa aw xeet yu wuutee ci ay lang, ñoo xamee ne nii umamun muxtalifatun alsinatuhum wa hum jamiu ahlil ardi. Ñëpp ngi fi, xeet yëpp nga fa. Ay xeet lañ, am na ca ñaari xeet ñoo xam ne dañoo gudd, njool lool, yeneen ñaari xeet ya. Moo tax mu ne moom asnaafun ummataani baynahuma tuulul ardi kulluha wa ummataani baynahuma ardul ardi kulluha wa mun fi wasatil ardi. Ñi dañoo nekk ca fa gudd ñaayi suuf ba toll, ñi nekk ca fa beneen gudd ñaayam ba toll, ñenn ña nag nekk ci digg ba. Kon ñaar ñi ñëpp, kon ñett ñëpp la dem, mboolem ñu nekk ci kaw suuf rek, moom Sul Qarnayn dem na ba gis leen, découvrir la fa xew. Ñi nekk ca fi digg suuf si ñooy jinne yi ak nit ñi ak Yaajuuja ak Maajuuja. Ñaari xeet yi nekk ci seen diggante yaatuwaay bi, ñooña nag ñooy ña dëkkee jënoob, ñu leen di wax maanaam haawil. Wa ummatun fi qatril ardil aysar, dañ leen tuddee taawil. Ñooñu nag tabaarakallaahu ñoo nekk ca fa jant ba di fenkee. Amma xeet wi nga xamee ne dañoo nekk fa jant ba di soyee, yuqaalu laha naas naasikl naasikl naasigl. Sul Qarnayni ne leen mu ngi leen di woo ci wàllu Yàlla, ne ñu bari lañ nag di leen tuddloo, waaye la ñuy wax sax neexut a dégg. Su ko defee nag, mu xoo leen ci wàllu Yàlla. Yàlla ne ko lu la ci neex mën ngaa xàtte ca ñoom, bu la neexee nga jàpp leen jaam, bu la neexee tamit maanaam nga rey leen. Mu wax nam xàttee: ña ca topp Yàlla daal danaa leen bàyyi, ña ca toppul Yàlla danaa leen rey. Kon lii mooy rixla bu màgg bi nga xam ne Zul Qarnayni def na ko. Su ko defee nag, ca la topp yoonam waa ba fekk mëdd Yaajuuja ak Maajuuja. Triquet yi mujjoon nañ toj ko, waxoon na ko, ndax ñoom waa atraag yi ñu xaw a doy waar lañ. Liñ yàq ci àdduna bi, boole ko ci wàllu diine, kenn xamul maanaam ni mu toll ci ak yàq. Waaye gis nga, ba mu demee, gaa yi bëgg koo nger, dañ lay jox, dafa ne maa makkani fiihi rabbi xayrun fa'inuni bi quwwa rek. Waaye am maa li nekk si soxlu ma ci dara. Doomu soxna warul nangu ku ko nger. Kon loolu mooy aayaat yi nga xam ne ëmb na ko. Mufassiru na yi wax nañ ca lu bëree bëree bëri, rawatina Maraaxi yi nga xam ne moom dafay actualité thèmes yi ak mawaadi yi ca nam gën a dëppoo ca noona. Sama borom tofal ca ne afa xasiba, ndax dafa njort la si ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, An yattaxisoo ñuy jàpp ibaadi sama jaam yi min dooni walis ma awliyaa ay yàlla. Innaa naka ñun a'tadnaa xadul nañ leen jahannama safara, wala xadul nañ jahannama safara lil kaafiriina ñeel xéeféer yi mel nii nusulan ci nganale, ndaw ngan gu naqari. Qul waxal ne hal nunabbiukum ndax duñu solo leen bil axsarina ci ñu gën a perte amaalan ci jëf. Ñan la? Mu ne allazina mooy ñi nga xam ne dalla sànku na saxyuhum seen jëf ya fil xayaati dund ba duniyaa bu jege. Fekk wahum mbir moomu ñoom yaxsabuna ña ngay njort ne annahum naka ñoom yuxsinuuna way rafetal lañ sunaan ci jëf. Ulaayka yooye gaay lazina mooy ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi bi ayaati rabbihim si kaawteefu seen borom yu tegtale wéet ak yàlla ga. Wa liqaayi weddi nañ tamit dajeeg yàlla ci dekki ak ci xisaab. Fa habitat si peeku na amaaluhum seen jëf ya. Falaa nuqiimu du ñu taxawal lahum ñeel leen yawmal qiyaamati wasnan ci màndaxa, ndax lu bon kenn du ko peese te lu baax amul ca dara bañ koy peese. Zaalika mbir moomu ñu tudd ci seen jëf ya gisaawum mooy seen fay, wala nga ne zaalika loolu mbir moomu gisaawum seen fay jahannamu mooy safara bimaa kafaru saw bu seen ak weddi. Wa taxasoo jàpp nañ ayaati sama kaawteef yi wa rusuli ak sama yonantu yi xusuwan muy luñ yëjji. Lii de mooy seen ji moo tax safara lañ jëm. Kon ki gën a perte mooy kiy ñaawal jàpp na day rafetal, mooy yéeféer yi ak ngistalkat yeeg ñu mel ni ñooña. Waaye booy ñaawal te xam ne yaa ngi ñaawal, yàgg yàgg da nga tuub jàjjee ku topp yàlla. Waaye booy ñaawal jàpp ne da ngay rafetal, da ngay gën a sànku rek. Gannaaw ba mu waxee safara ak ña cay jëm bañ tiit nag, mi ngi daanee laay yi ci aljana ci lay jeexee. Inna lazina daal ña nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, kaanat nekk na lahum ñeel leen ci xam-xamab yàlla jannaatul firdawsi aljanal firdawsi moo nekk ca digg aljana gën caa kawe nusulan ci wàccuwaay, xaalidina mbir mi seen ak béel fiyaa ci aljana. Buñ fa duggee laa yabxuuna du ñu sàkku xan haa walis ko xiwalan ci gottee, duñ bëgg a toxulu jëm feneen rek, xiwalan ci wëlbatiku, duñ bëgg a wëlbatiku jëm fenn. Yonentu daana wax ni kuy ñaan ci yéen aljana na ko ñaan firdawsi moo ca dàq. Yàlla yi wax na xam-xamam ba bëri waay ba kenn mënu koo natt, mu misaal ko ci liñ xam moo ko ëpp sax ne qul wax leen ne law kaan doonte nekkoon na ñeel nekkoon na albaxru ndoxam géej gi mi daa dan di daxa ñu cay bind nag li kalimaati rabbi ñeel xam-xamam yàlla bi nga ko de kon de la nafida dana jeex albaxru daxa jaa moom mooy géej gi xabla an tanfada njëkk bay jeex kalimaatu rabbi xam-xami sama borom. Walaw ji naa doonte indi woon nañ bi mislihi ci kem géej googa maanaam madadan ci tëbb mooy ci daxa, doonte dañu ko jëloon géej ga fulaat ko ay fuli ful mu nekk di daxa, ñu jël mbooleem garab yi les ko muy xalimba, ñu jël suuf si lépp tàllal ko muy kayit, ñu cay bind xam-xamab yàlla ba kayit gaa suuf si, kayit gaa moom mooy suuf si dana fees, xalimba yaa moom mooy garab yeeg yi ci aju danañ damm ba jeex, maanaam daxa jaa moom mooy géej yi danañ ñiis ak dex yi te xam-xamab yàlla ba du jeex mukk. Xul waxal ne innama ana daal naka man basarun mbindeef rek laa mislukum kem yéen, waaye li ma wuuteeg yéen mooy yuuxaa def na wax yu ilee jëm ci man. Li ma wax yu nag mooy annama ilaahukum naka seen yàlla ji ilaahun yàlla waahidun jay jenn, kon na ngeen ko jaamu. Fa man kaana képp ku nekk yarjoo di yaakaar, yarjoo di hóolu liqaa rabbi dajeeg boromam ci dekki ak fay, fal ya'mal na jëf amalan jëf saalihan ju xiw, wala yushrik bu mu bokkaale bi ibaadati rabbi jaamu ga muy jaamu boromam ahadan kenn, bu mu ca ngistal, bu mu ca bëgg sax ku ko fay, na ko def rek ne yàllaa ma ko sant maa ngi koy def, bu ma fayee woon safara sax baax na. Waaye bokk na ci bokkaale yàlla la ngay jëf sax nga cay bëgg dara, ndax su fekkee ne da ngaa bëgg aljana ci sa jaamu gi fa mel ni yàlla boo xamutoon aljana xëyoo ñu jaamu ko. Booy jaamu yàlla ragal ci safara, fa mel ni yàlla boo xamutoon safara xëyoowut ñi mooy ko ñu war koo ragal. Waaye jaamul yàlla la Rabiatul Adawi waxoon sama yoon ci safara, sama yoon ci aljana, ay mbindeef lañ ko man jaamab yàlla laa, su ma fayee safara ba tey baax na, su ma fayee aljana mbaaxam rek la. Waaye jaam ak sang séquñu liggéeyal ma ma fay la, bu ko sang ba fayee rek ci mbaaxam la. Kon loola mooy wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Ruhul Bayaan wax na ca lu xóot. Su ko defee nag kon suratul Kahf ngoog.